Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekk ne gan nga ci chaîne bi, bu fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Lu ñëw si vidéo bu amam solo gannaaw Bécaye Mbaye ak Aziz Ndiaye, kàddu yi nga xam ne nag ñoom ñi yëkkati woon nañ ko bi ñu jëlee dogal ka ne nag làmb ji dafay teel a tas. Ñoom nag ñu ne d'accorduñ ci. Mujj gi nag gis ngeen jëye yi nga xam ne nag am na si combat bi doxoon diggante Franc ak Ama Baldé, mu nekk lu doy waar. Jamono bii nuy wax ak yéen nag, làmb moom arrêté nañ ko, mën nañ ne dootul amati. Ndax li tax ñu wax loolu mooy communiqué bi nga xam ne nag génn na, ndax dañ ne police dootul assister benn combat. Te loolu nag bu amee mooy làmb dootul mën a nekk, ndax bala ngaa tëgg làmb il faut nga am li nga xam ne moo di autorisation. Te autorisation boobu nag pour mu mën a am, il faut nag ñu d'accord que ne police dina assister boobee combat. Bu police d'accordul nag, kon autorisation boobu duñ ko nangu. Kon mën nañ ne kon làmb jamono bii ñuy wax yéen nag du mën a nekk. Di leen si ñëw nag ak réaction yi nga xam ne ñenn si patriotes yi daan nañ koy amal, mu nekk nag ay révélation yu ama am solo gannaaw sortie bi nga xam ne nag moom Aziz defoon na ko ak kii di Bécaye Mbaye, waaye tamit kii di Jean Baptiste Tine, ministre de la justice. Jamono bi nag ban taxawaay yi lan war a taxawee nag, mu nekk nag ay mbir yu am solo. Ñu teewlu vidéo bi.
Allah waaw, lii moom defe naa ne démb rek maa ngi koy wax yéen a mbokk mooy daal bu ma Yàlla indi woon Sénégal daal, ñaari ministères yi moom bu ma Yàlla def ma toog ñoom, wax dëgg Yàlla danaa wax ak ñoom ba am buñ ma ca dolli sax beneen. Ndeysaan fekk may leen ku mel ne ki nga xam ne moo yor l'intérieur, Jean Baptiste Tine daal, wax dëgg Yàlla doxalinam xaw na woyof daal, xaw na des daal, Jean Baptiste Tine. Beneen bi ku mel ne ministre de la justice, moom it yërmande ji xaw na yaatu, xaw na yaatu daal yërmande ji, parce que ñi ñuy seqal Omar ibn Abdul Aziz dañuy wax, dafa daan wax tuxdasu linnaasi aqdiyatun aqdiyatun bi qadri fujuri. Nit ñi fuñ toll ci kàccoor da ngay indi loi bu tel noonu teg ko seen kaw. Barki dem bi ma déggee wasiru daaxili muy Jean Baptiste Tine ne làmb ji guddi gi day def day bu tàmmulee guddi ñaare day am jafe-jafe. Defe naa génne woon benn këy ni bu 19 heures xasee ba jot na fekk làmb ji jeex. Defe naa ñu war a sëgg 5 heures, xaw ma 5 heures daa ko daal 19 heures na fekk ñëpp ñibbi. Ca saasa Bécaye Mbaye ne du ci dal, ñuy wax Abdou Aziz Ndiaye woote ne moom it du ci dal, làmb ji mënut a jeex heure boobu. Loolu dévier autorité yi, loolu dama ne ak doyadi la ci autorité yi, lu muy dëgg. Dama ko condamné jëf jooju, parce que al muluk aswaatullahi fil ardi, fil ardi, fil ardi. Ñun ñëpp ñoo boole suñ quwwa, suñ kàttan, suñ doole, suñ lépp jox leen ko en tant que wasiru daaxili. Te li ci gën a yéeme, gën ci garaaw, mooy bi nga xamee ne ministre wax na ko, dañu ne dafa dellu yaat gannaaw. Man dégguma ba, waaye dégg naa dellu yaat na ci gannaaw. Xaw ma nag loolu wañ ma ko, xaw ma dëgg la am du dëgg. Waaye li ci yéeme mooy la mu doon bañ am na bakkan ci wadd, te du bakkan bi rek, dafa am këri jaambur yu ñu sakaase sakaase yàqu ko. Te noonu la ñuy fekk jigéen ju leen romb yor prix ñu fëkk ko, di fëkk alali jaambur, di sàcc, di yàq. Loolu mënoon na ca profité ci loi bi nga xam ne Macky Sall ko bàyyi woon. Loi bi mooy lan? Macky Sall demoon na ba jàll benn loi ni képp koo xam ne dangaa woote manifester wala ab sëriñ nga woote sa cant, cant googee wala manifester boobu doonte Sonko taxoon mu def ko, waaye loi baa ngi fi. Bépp fitna bu ca xew dañ la koy sëf yow ma nga xam ne yaa woote woon. Loolu loi la boo xam ne dañ koo beesalaat ne amoon na fi sax. Yéen a ngi fàttaliku atam ba Sidy Lamine Niass doon dem ca indépendance di fa def manifester. Keroog ñëpp xamoon nañ, parce que booy def yu mel noonu dafa am sa document ngay joxe ñu nga signé ko, nga xam ne lépp lu fa xew yow yaa koy, yow laa koy, yaa koy kaarik. Loolu nag di wax ne état bii fi nekk waroon na ci taxaw, te lu yomb la. Bi nga xamee ne ministre bi taxaw na ne heure sàngam na làmb ñu ne dafa waroon a boo liggéey ñu ne ah làmb ji kuy defati sa document dana ñëw. Ñi tëgg làmb ji xam nañ ko. Ñu ne la lépp lu ca xew yow yaa koy fay, daan yu ca am yaa koy fay. Mbër yi nga xam ne ñuy bëri yi tamit ñu ne leen képp ko ànd ak yéen def benn jéeya Yéen ci seen bopp dañ leen di sanctionné, même bu dee una ana dootu leen dugal ci làmb ci. Te it daañu leen teg ay daan. Ni ñuy def mbër mi tamit ba nga xam ne buy bëre dañ koy fay dara, deseel ko dara. Bu fekkee am na lu mu def te waru koo def, ñu dagg ko promoteur yi ñu teg leen loolu. Bu ñu ñëwoon Assane Ndiaye 40 millions dugal ko fii ci kees gi, nga xam ne da ko fiy bàyyi, wala 26 millions wala 25 millions. Boo lëgee luñ fi def ci daani daañu ko ci génnee ci bu fekkee làmb ji moo waral loolu. Bu desee da ngay dolli sa licence, mën nañoo dem ba retiré ko ba nangu ko. Mais Europe gi noonu la ñu fi nekk noonu. Marché bii ma ñëw di jaay fa semaine bi passe, finance ñëw na fi. Lan la finance bi ñëw? Ndax ki ma jaay danaa ko bindal escompte na. Su ma ko deful, xam nga lu ma ci fekk? Damay ñëw, bu ma nee lu jar 8 euros, 8 euros yi nga ne Abdou si wax, daañ ma ci fay lu bon bon 180 euro état bi. Ay taxe, maanaam par exemple dama jaay client mu génn dem fii rek, finance ne ko fay fédéré li nga jënd, foo ko jënd? Mu ne diw. Mu ne ko ana ak escompte bi? Escompte bi defuma ko, muy facture bi defuma ko. Ñu ne dañuy ànd ak kooku ñëw. Buñ ñëwee di ma documenté, su boobaa bu ñu ma bu dee li pende ci li ma jaay, bu dee lu jar 10 euros, mën nañ maa mayee ko ba 2 euros 200 euros nangam, wala du ko 230 euros nangam, di pende ci li nga jaay nu mu toll. Waaye buñ la ko defee ñetti yoon, dañuy suspendre sa licence boole ci. Ñun la ñuy yore nit. Réew mi foofu lañ man bi may wax rupture, loolu laa defee woon, loolu la ñuy di def. Mais li ñuy def man doyaguma, parce que ñàkk fulla ak ñàkk fayda laa gis ñuy doxal, parce que bakkan du caaxaan ci ay te dara waralu ko lul ak seetaan, seetaan rek, seetaan.
Kenn du ko arrêté, duñ koy organiser war rek, parce que gis nga Malick Ngom damay ragal mu mujj puso bi mu réer ci loxoom, ndax làmb ji gaa yi fi ne ay woyu leen, kenn du maslaa ak ñoom, da ngay jël say décision rek. Ndax maa ngi seetaan bi làmb ji desee 2 jours, kun naan kañ ji xam ngeen ko, muy porte parole CNG, dem ci télé bu naan Bantamba TV wax ne làmb ju ndaw ji premier combat bi 16 heures lay tàmbali. Bécaye Mbaye ni ko du tàmbali 16 heures, Aziz Ndiaye dugg ni ko loolu mënta ne, 18 heures lay tàmbali. Ah, fu 35 000 personnes di daje wala 40 000 personnes, léegi nga bëgg leen fa téye ba 10 heures, te làmb bokkut ak football, ndax football tubaab yi am nañ compréhension, problème amee ko suba la ñuy dàq wala ñu jaay suyére, mais làmb moom supporter bi day réagir ci saase. Léegi nag 40 000 personnes fu ñuy daje sa waay war a génn ci benn porte door a tas ñibbi, loolu organiser ko du yomb. Benn gaynde daal dégg naa ko tey suba ci benn panel mu ne làmb suba la war a doon, waaye waxam joojee dimanche ke kenn deful dara kum jaar da leen seetaan. Gis naa ci communiqué police bi sax ñu ne bari nañ jënd ay billets mënuñoo dugg. Prévente yi ngeen di bàyyi, boo ñëwee ba ci stade bi nga jënd sa billet, boo mënee dugg dugg, boo mënta dugg nga dem delloog sa xaalis. Mais làmb ji rek 3 fan nga jënd sa billet, bàyyi ba suuru làmb ja ngay yegar yegar yi ñëw teeloo ñëw doo dugg, sa perte nga. Gars yi moom duñ delloo kenn xaalis.